Lii lañ doon waxtaanee démb maag Noreyni citation. Réussir day laaj discipline, discipline nu def ak discipline nu bàyyi, c'est-à-dire day am yoo war a def ak yoo war a bàyyi. Soo xoolee ñi gën a réussir ci suñ jamono, borom 20 ans yi ak 30 ans yi ci gën a néew. En général, balaa ñuy réussir dañuy waaj a dugg 40 ans jëm kaw, parce que ñu bari heure boobu lay seen xel yi di ñor. Ñu xam ne ndeke bari na ci yu ma nekkoon dama ko war a bàyyi ndax sama avenir laajul loolu, waaye tamit bari na lu ma daawul def, war naa koo tàmbalee def su ma bëggee réussir.
Réussir du arrivé kenn par hasard. Bàyyi leen di xalaat ni mën naa jàpp naar bi benn jour, wala ma xëy suba kenn jox ma héritage wala dara ma nekk riche. Non, non, réussir ay loi la, ay règle la ak ay compétences yoo war a appliquer ci sa àdduna pour mën a atteindre bii boobu am solo ci sa àdduna. Mënoo gis benn milliardaire bu taxaw naan la xaalis bi daf ma bett. Ñoom ñëpp xamoon nañu dañuy nekk riche parce que ay règle la, ay loi, ay compétences yu ñu jaaroon di ko appliquer benn par benn ci seen àdduna. C'est comme ça qu'on réussit dans la vie.
Danga war a mën a téye sa bopp ba dara du la mën a këf, moo xam sa bakkan la wala ñi la wër. Bu la sa bakkan jiitalee, du la yóbbu fi nga bëgg a dem. Bu la bëgg-bëggu ñeneen jiitalee tamit, fi ñu bëgg a dem ñoom lañ la yóbbu, pas fi nga bëgg a dem yow. Leader yu mag yépp d'accord nañ ci ne mën a contrôler sa bopp force bu rëy la am. Nit ki gën a am doole mooy ki mën a contrôler boppam. Bu daa day wax ne mën a maîtriser sa bopp moo gën gañe junney xare, ndax mën a téye sa bopp mënul ñàkk soo bëggee réaliser say objectif.
Ñàkkal sa bopp fayda en tant que góor Yàlla weesuwul ngay xëy suba di topp si nit koo xam ni daf la bàyyi woon dem yoonam. Parfois itam ci sa àdduna, il faut que nga nangoo wëlbatiku nit ñëpp, concentré wu ci sa bopp ba pare contrôler sa bopp. C'est pas parce que nit ñi dañ laa tourner le dos dem seen yoon que yow tamit da nga leen a war a bàyyi dem sa yoon. Mais dafa fekk ni parfois faa nga toog mën a xamaat yow la kan, lan mooy sa job, lan mooy sa objectif ak sa mission ci kaw suuf. Te loolu noonu wéet kese moo la mën a won kan mooy vrai nit nga doon ak lan mooy sa mission ci kaw suuf.
Bokk na ci lu ndaw ñi war di def mooy sax ci dara, di moytu boo nekkee ci mbir gisoo ci résultat bu gaaw nga génnaat ci léegi. Jim Rohn daa wax ne réussir nekkul yëfu jinne wala lu nit mënul xam. Nee na réussir résultat wu nekk ci dara di ko def bañ koo bàyyi la. Ay jeunes yu bari lu ñuy wër mooy quick fix, na mbir yi sotti léegi-léegi. Àdduna demeewul noonu.
3 atu Yàlla mën nga koy échouer te doo gis benn résultat bu baax. Et quatrième année bi nga nekk nit ki dundal sa waa famille bi yëpp, kenn du amati problème mu xaalis. Benn secret kese nag moo si nekk, te mooy nga bañ a bàyyi mu sedd jamais.
Waaye tamit war ngaa teel a nekk responsable. Adduna bi, kenn ku nekk da ngaa war a gëm ne yaa ci génnee sa bopp. Bul toog di xaar say parents wala say mbokk. Kenn ku nekk say soxlaay bopp doy na la.
Boy, je sais que ni dafa metti ngay job ci say projet te kenn jàpp si. Dafa metti ngay jaayante suba ba ngoon te kenn tegula loxo. Mais bàyyil xel li ma lay wax nii bu baax. Gis nga, bis boo jaayantee ba defal ko sa bopp sans kenn tàll la loxo, boobaa ngay soog a am capacité bi leader yëpp am. Boobaa ngay soog mën a accomplir lépp loo bëgg si àdduna.
Jeunes yu bari dañoo def ci seen bopp yi ne ay xale lañ, donc am nañ temps bu bari ci seen kanam, jarul ñuy yàkkamti dara, mën nañoo nekk ci lu leen neex. Bu réussir jotee dinañ réussir. Loolu erreur gënu koo rëy. Sa àdduna yaa ngi koy tabaxee ci sa jeunesse.
Différence bi nekk si nit ki nga doon tey, ki nga war a doon dans l'avenir, mooy jëf yi ngeen di jëf ak xalaat yi ngeen di xalaat. Bu fekkee ne ni ngeen doon xalaatee démb noonu ngeen di xalaatee tey, bu fekkee ne ni ngeen daan jëfee démb noonu ngeen di jëfewaatee tey, frère, maa la ko wax, bul sonn ndax même résultat yi ngay amaat.
Tànnal say xarit bu baax. Àndandoor day wàlle. Sa àndandoor benn mu jeexital ci yow wala mu wàll la jikko yu baaxul. Dañuy faral di dégg "wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon". Soo bëggee tekki, da ngay ànd ak ku bëgg a tekki comme yow. Su boobaa da ngeen di dimbale wante kenn ku nekk di appuyer moromam. Ñun nag suñu problème mooy da ngay bokk ak nit ki village wala quartier rek def ko àndandoor, wala nga gis ko feneen mu neex la rek ngay ànd ak moom. Àndandoor waruñ koo tànn ci critères yooyu, waaye xoolal est-ce que kooku yéen a bokk fi ngeen jëm. Boo jëmee penku, ànd ak ku jublu xarfu du sotti.
Xarit nekkul booy bi nga bokkal koñ xam ne yéen ñaar a màggandoo. Nekkul itam booy bi nga xam ne yéen ñaar a nekkandoo woon classe C1 wala C2. Xarit dëgg mooy nit ka nga xam ne boo toogee si ay digg problème, moom mooy ñëw teg bakkanam pour nga génn si. Mooy nit koo xam ne boo duggee si ay tooxi dunam ba ñëpp wan la ginnaaw, doo gis kenn, moom mooy kii ñëw jàppat sa loxo pour yëkkati la. École bi ngeen bokkoon, koñ bi ngeen juddoondoo, loolu si dara. Nit ñi nga xam ne di ngeen yàgg, c'est juste connaissance rek. Mais xarit dëgg kenn du ko définir si luñ bokkoon, mais dañ koy définir si li ñuy jëf tey.
Yow jeune bi, na nga jàngi ay compétences. Bul yem ci dajale ay diplôme école kese. Dañuy dund ci jamono boo xam ne dañoo fonk diplôme, te diplôme yooyu en général ñi ko am boo leen andee ci monde réalité duñ mën a def dara. Xoolal li sa jamono laaj nga fexe man ci dara, lu mel ni intelligence artificielle.
Décision yi ngeen di jël tey mooy firndeel ba xam suba ndax seen famille dañuy dund wala duñ dund. Kon frère, saa soo yeewu ba jël sa tànk teg ko ci suuf, bul fàtte di concentré wu li war a defar sa àdduna, ndax kenn du la ko defaral.
Na nga gérer sa temps bu baax, bul ci am masla.
Dañuy faral di dégg "time is money", temps mooy xaalis. Ci biir temps ngay liggéeyee xaalis. Sa temps dara gën a koo cher, moo gën a cher xaalis sax. Kon bul ko yàq. Lii ndaw ñi di yàq seen temps ci jamono bii bari na lool. Temps boobu ñuy yàq doy na sëkk pour def leen ñu réussir, buñ ko utiliser woon ci lu am njëriñ. Bokk na ci passé temps bu bari ci seetaan football. Tey ci Afrique, jeunes yi am diggante 15 ba 30 ans, lu ëpp 60% ci ñoom am nañ équipe football européen bu ñuy supporter, di ko seetaan régulièrement. Léegi xoolal sa équipe boobu. Lu mat 9 mois, chaque semaine dina jouer benn match lu mu néew néew. Léeg-léeg mu jouer ñaari match. Buñ joué wul club, dañuy jouer équipe nationale. C'est-à-dire yow miy supporter, da nga leen di toppaat équipe nationale, seetaan leen. Chaque match lu jege 2 waxtu lay diire. Imaginel chaque semaine nga bàyyi 2 heures de temps mu dem noonu, def ko ci lu amul benn njëriñ ci sa avenir.
Xaalis du objectif bi. Xaalis juste benn outil la rek bu ñu mën a jàppale defar suñuy diggante ak nit ñi, en plus satisfaire suñuy besoin pour mën a am suñu objectif du bii. Donc arrêté leen ni ñu wax naan àdduna bi du xaalis kese. Yow foo toll xaalis kese ngay wër. C'est juste que ni pour famille bi dund normal, faaw xaalis teew. Pour nga mën a feebar faju, faaw xaalis teew. Pour yeneen ak yeneen loo bëgg si àdduna, faaw xaalis dugg si loxoom pour ma jaar yoon. Te loolu mooy liberté. Donc lépp soxla xaalis pour mën a jaar yoon.
Am na ñoo xam ne seen temps ci réseau yi lañ koy yàq, TikTok, Facebook ak yu mel noonu. Ñoom it chaque jour mën nañoo yàq lu ëpp 2 heures de temps. Te ci même réseau yooyu am na seeni moroom yu fay jaaree di réussir, di jaay seeni produit ak service.
Àdduna bi amul dara lu fi nekk gratuit. Bis boo gisul souffrance, xamal ni doo gis avancement ci sa àdduna. Bu fidèle amul woon, mbëggeel lu mën a am ci àdduna. Bu confiance amul, xaritoo du am. Te bu xemmemteef, désir réussir amul, doo leen mës a gis succès seen àdduna. Donc bu leen bàyyee mukk di rêver ak di jéem a nekk nit ki gën ku ngeen doonoon démb, ndax loolu kese moo mën a tax ngeen mën a am dund bu gën bi ngeen amoon.
Bul sànk sa jeunesse ci daw ci ginnaaw plaisir. Nit bu tolloo ci ndaw day yor énergie sexuelle bu am doole. Énergie boobu contrôle lay laaj. Boo ko contrôlé wul, moom mu contrôlé la. Boo sàgganee bam jiital la, doo tal sa avenir. Ci ginnaaw bànneex rek ngay daw. Balaa nga yeewu fekk lu bari raw na la.
Nekkal célibataire ba kerek ngay gis nit ku la gëmeewul ci àddunaam, moo gën fuuf ngay topp nit ñoo xam ni xamuñ sa valeur, waxuma ak sa existence. Garab dafa soxla jant Yàlla bi pour mën a dund, waaye itam dafa soxla taw Yàlla bi pour mën a dund. Donc àdduna bi nekkul da ngay bàyyi ba taw bi sewet pour ngay liggante sa àdduna. Demal nga xool, demal nga jànge nag ngay gérer sa àdduna si digg taw bi, si paccax paccax bi. Saa yu problème amee si dëkk bi, riche yi dañuy trouver ay moyens pour gën a nekk riche, pauvre yi dañuy toog di jàmbat. Donc frère, choisir bu baax fan nga bëgg a féete.
Yooyu lenn la ci conseil yi ku nekk soxla, rawatina jeunesse bi. Kenn ku nekk bëgg nga sa ndawi réew jëm kanam, bañ a des ginnaaw. Loolu sax moo tax a jóg chaîne YouTube bi tudd Noreyni Citation. Chaîne la buy yëngu ci développement personnel de manière générale, motivation, mindset, des stratégies pour gagner xaalis, éducation financière, ba ci résumé ay livres ci thèmes yu différents. Daw leen ngeen abonné ci Noreyni Citation. Da ngeen activer cloche de notification bi di jot ay vidéo yu am solo.